Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow. Mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne ni ñu koy defee, jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, di dalal ay ndaanaan, waaye ñu toog ak koo xamante ni sénégalais yi moom dootuñu leen ko présenté, suñu frère Mbaye Kouthia, doon it koo xamante ne yàgg naa bégal sénégalais yi. Waaye boobu ak léegi, ginnaaw li nga xamante ni rek moo di dog bi nga xamante ne wala ndogal li nga xamante ne daloon na ko, mu tëdd feebar, sénégalais yëpp di ko ñaanal Yàlla delloowaat ko ak sagoom. Ni ko noonu nag, tey la Sénégal Buzz 221 ñëwaat seet si ko, fas yéene seq ak moom waxtaan. Mbaye, ma nuyu la rek, le frère, di am bu baax a baax a baax contentement ci am ak yow jotaay.
Waaw, maa ngi Sénégal Buzz, maa ngi leen di defe naa micro bi maa ngi koy doog a téye. Sénégal sama xarit, man samay xarit. Du ma gaaw liggéey kii woog ñoom quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw kay, samay xarit lañ. Waaw, bokk ngeen si site boo yoo xamante ne site boo xamante site yi nga xam ne yu lu baax rek ngeen di teg. Waaw, yéen ak en seen buzz. Yéen vraiment, su ma amoon sponsor boo xamante ne bu dëgër la, yéen laa koy jox. Waaw, parce que yéen da ngeen seen liggéey dafa set quoi.
Sénégal Buzz ak TFM, ku la gënal?
Non, Sénégal Buzz mooy gënal. Waaw, yow xewi na, télé xewi na.
Birane mi ngi seetaan.
Non, Birane ay damaa xam ni ay télé nekkul sax si xelam. Mi ngi def ay yeneen jéego yoo xamante ne.
Ndeysaan.
Ay kii ay business la yoo xamante ne su tijjee, entreprise yeneen xamante ne mi ngi waaj a tijji, su tijjee, Sénégalais yi, xale jeune télé sénégalais yëpp semeur dina wàññeeku. Kii xaw ma nu mu tudd, cek-cek. Day wàññeeku. Sénégal fi mu nekk nii, Birane philosophie bi loolu la toog toll. Waaw, ni mu nekk nii day def ay société pour xale yi, jigéen, xale yi ñi nga xam ne amuñu liggéey, sàcc yi bàyyi sàcc. Agresseurs yi bàyyi agressé, cek-cek yi bàyyi cek-cek, parce que cek-cek da ngay waaru. Damaa xam, damaa jaar ci choc, moo tax ma xam hôpital lu 100% yëpp cek-cek moo leen def loolu. Moo tax ñu dagg seen tànk yi. Sénégal jeunes yi léegi ñu jeex de, ñëpp ñu ngi dagg seen tànk yi rek.
Ay déet waay, Mbaye.
Ah billaay, ñëpp ñu ngi dagg seen tànk yi ndax cek-cek. Waaw, yàlla na Yàlla Birane li mu yéene ndaw ñi, yàlla na sotti.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Yàlla na sotti. Waaye ci taxaw tuuti rek ak yow, dooree ko waxtaan bi, li Sénégalais yëpp di laaj, ñu laajaat la ko encore une fois, muy naka yaram bi?
Waaw, yaram bi mi ngi tane de.
Tan bi mi ngi yokku. Parce que sénégalais yi ñu bëri ndeysaan dañoo am cofeel ak yërmande ci yow. Waaye saa su ne seen ñaan du jug ci yow. Yaram bi fu mu toll, Mbaye?
Waaw, yaram bi de mi ngi tane moom. Waaw, rendez-vous yi maa ngi siy dem. Léegi ma tane parce que sama yaram bi, sama tànk yi moo feebar, mais sama làmmiñ feebar, sama làmmiñ feebar. Waaw, parce que ah si wax laay cofee xaalis kat, su ma toogee fu ma jëm. Waaw, léegi ni soo toogee rek demoo Waaw, na làmmiñ dem dem rek.
Bu tànk yi demul, na làmmiñ bi jug. Dëgg la de, dëgg la de.
Nekk nii.
Mais instant yi moom daal ça va, yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi sant Yàlla bu baax kay.
Li ngay def foofu lan la, Mbaye? Looy def foofu noonu ci téléphone bi tamit, doo ko bàyyi ñu waxtaan?
Waaw.
Est-ce que tànk bi ak koor gi di nga mën a woor?
Non, mënuma woor de, wax dëgg Yàlla mënuma woor. Sama garab yi laay naan quoi, parce que sama garab yi ñu ngi nii, gisoo, yëpp ay garab la.
Mais Mbaye, tànk ak làmmiñ wax a gën a wax.
Mais Nii damaa yorul xaalis pour ma woor.
lan mooy problème bu mën a wóor?
Wax dëgg Yàlla yoruma xaalis pour woor, parce que woor xaalis a koy def. Waaw, moom yoruma xaalis Waaw, dama am lu ma dogo.
Waaw, da ngay bañ a wóor ba ngoor du am loon
Waaw, su Sénégalais yi nag cotisé wari ma woor, wax dëgg Yàlla.
Wari Xewi na de.
Waaw, yónneekaay yi rek. Waaw, fi mu nekk nii dootuma tuddee benn yónneekaay bu Birane yónneekaayam su commencé si laay doog a tudd yónneekaay.
Waaw, bu yónnee kaay Birane rek lay xaar mu tijji. Waaw.
Moom ngay xaar mu tëddi. Muy lu am solo rek ñu dooree ko suñu waxtaan ak Mbaye Kouthia. Waaye nag jamono ji Sénégal dañoo nekk ci ay actualité yoo xamante ni tey ki ñëw actualité daal kenn mënu koo tudd te duñu tudd ki nga xamante ni moo di Mbaye Kouthia. Coow li bëri na nag fan yi si say jigéen, jàppal Mamy Cobra, indil Pendo Guissé, bàyyil Adji Mass, coow yooyu noonu ci internet bi. Mbaye, ku ne xam sa diggante ak ki nga xamante ni moo di Mamy Cobra, naka nga jàngatee coow yooyu ci internet?
Coow loolu, Mamy Cobra sama xarit la. Ku ma laal, ku ma laal mu jug, ku ma laal Mamy Cobra jug. Barki démb da nga gis vocal yi, ay vocal yoo xamante ne sama téléphone ngi ne. Dañ ma naan Mamy Cobra sa nit la, doo ko jàppale, defal vidéo nga jàppale ko, defal vidéo, parce que Mamy Cobra fan yee passé moo ne ma: "Mbay, dama laa yërëm, da ngaa feebar, boo si dugg te ñii wóorul, wóoluwuma leen, mën nañ laa kii."
Mën nañ laa la.
Mën nañ laa gaañ wala mën nañ laa porte plainte parce que ñii wóorul. Man leen Mamy Cobra bi laaxi sama xol nanguwul ñu lay laal, duma wax. Même démb rek ndumbe xaritam boobu mu doon wax kii mooy sama xarit ci direct bi, woo na ma di ma ñaan ni bul dugg, bu si dugg, parce que fi mu nekk nii xam naa ne sa xol bi mi ngi fi mu nekk, sa xol bee ngi bërëj bërëj yi. Waaw, ma ne leen waaw, baax na. Lu ma kii, am na ñoo xamante ne ñu ngi may ñaan di ma vocal naan génnal nga def sortie ci défendre sa xarit. Démb ba 3 heures du matin maa ngi gis ay audio jàmbur. Su ma neexee teg benn, su ngeen ma ko mayee ma teg benn léegi. Waaw.
Waaw, gannaaw da ngaa bëgg pour leeral kay, est-ce que du ma la may nga leeral?
Waaw.
Ma may la nga leeral rek.
Waaw, may ma benn audio rek.
Lu war a leeral rek.
Benn audio rek, waaw, benn audio rek ngir Yàlla.
Moo joxe téléphone bi.
Benn audio rek. Xoolal kii la mu wax.
Salaamaaleykum Serigne Mbaye, naka mu nag, ça va bien?
Kii kilifa la.
Chaque jour wala dama lay woo lu bëri ne moytul di catu sa bopp. Chaque jour ma ne la moytul di catu sa bopp. Boo ko waxee yow vraiment daal, chaque jour ma wax la ko nag, chaque jour ma wax la ko, ma ne ko moytul di catu sa bopp.
Yëkkatil.
Asalaamaaleykum. Bëri na ci moom de Mamy Cobra. Man nag bu ma newoon may yow ko, comme que da lay faral di jàppale ci waxam yi, mu ne yéen a bokk Thiès. Bu ma nekkoon may yow naa ko jàppale quoi. Waaw, dama xamul nag, waaw, mais man bu ma newoon may yow naa ko jàppale. Parce que ñoo ngi koy xeex quoi.
Nee na ñu ngi koy xeex.
May yow naa ko jàppale.
Dégg nga. Nee na Mamy Cobra ñi ngi koy xeex. Te man duma seetaan ñu koy xeex. Ku ko xeex ma damay jaar fu ñaaw.
Déet waay.
Waaw, parce que Mamy Cobra xale la. Billaahi, Mamy Cobra xale bu ndaw ndaw ndaw. Mamy Cobra TikTok rek la xam ak appel. TikTok rek la xam ak appel. Billaahi, Mamy Cobra xale bu ndaw la, 20 ans la am. Tojogul ci xottu nen. Mamy Cobra xale la, dimbali leen ma ngir Yàlla, bu leen ko catu, bu leen ko rey ngir Yàlla. Mamy Cobra, bàyyi leen jàmbur, xale bu ndaw la. Mamy Cobra fi mu nekk nii, barki démb, barki soo ko woowee woo appel la xam, message sax mënu ko. Xale la, Mamy Cobra xale la, bàyyi leen jàmm. Mamy Cobra dafa sob. Mamy Cobra loolu laay numbe, loolu lay wax chaque jour. Mamy Cobra dafa sob, magum jëmm yoo xamante ne suñ doon bëy taaw loola nga dugg si ñoom rek di jaxasoog moom, di jaxasoog moom. Mamy Cobra xale la, bu mu def loolu ba wax naa ko na arrière, na arrière, na arrière. Yàgg naa ko wax parce que ñii baaxuñu, dañ koo nar a rey, ah, coob ko. Waaw, Mamy Cobra ak a wex. La ilaha illallah. Mës naa ànd ak moom xaaju guddi si taxi, mu jékki-jékki rek daw faj fayul taximaan bi rek yéeg si kaw garab guy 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 ak li guy mel. Mamy Cobra ne si nonga bañ a rek sa chauffeur bi daw xaaju guddi, xam ne kooku weex la.
Mais wax yi nga xamante ne affaire de diw mooy dugg ci sëyu jàmbur ak diw mooy wax lii ak diw mooy wax loolu noonu, ni nga mel ak Mamy Cobra, ndax xam nga jikko yu mel noonu ci moom wala genre?
Mamy Cobra ànd nañ. Mamy Cobra musuma ko gis muy mu toog ak góor góor góor. Mamy Cobra du sëy ba tey, xamul sëy, xamul góor. Billaahi, kaamil la ngi ne. Billaahi, Mamy Cobra xamul góor góor. Billaahi, xamul góor. Billaahi wallaahi, Mamy Cobra xamul góor, xamul sëy.
Mamy moo fi divorcé woon temps yi la ci ginnaaw.
Waaw, divorcé am ak seen gis doom. Amul doom di.
Xamul góor ku
Waaw, xamul du góor. Góor mën ngaa sëy ak moom, mais da nga mën nga raay rek. Billaahi, mën ngaa raay rek.
Mais du doo egg si affaire bi. Billaay, Mamy Cobra xale lool, xamul loolu, xamul loolu. Loolu sax xam naa moo tax mu sa tas, parce que xamul loolu, xamu ko, xamu ko, moo tax mu tas. Yow nag ngay jaxasoog maire yoo xamante ne dem nañ dikk nañ, maire di wax wax yu ñaaw. Man li ñu génne seen naan maamu Mamy Cobra, ñun de dëkk nañ, xamuñu kan mooy maamu Mamy Cobra, xam nañ ñun de xamuñu ko. Yow ki dëkk Dakar, xaw ma foo jógee di wax Mamy Cobra maamam li la doon def. Waaw, kooko ñeme Yàlla. Ñun xale jigéen ñi ñeme Yàlla.
Mais coowam ak Pendo Guissé, lan nga jàpp réellement moo ko wund ba mu yegg si fii?
Ah, man xaw ma, waaye Pendo weere na de. Pendo sama xarit la, waaye weere na de. Wax yu rëy yi mu wax nii, ñun de xamuñu woon maam Mamy Cobra loolu lay def. Xaw ma nag information kan moo ko informé, mais su yóbboo na woowaat kooku informé ko ne ko yaa mën a duul sarxe nga ma, dañ koo sarxe. Maam ko Mamy Cobra, ñun Thiès xamuñu ko, ñun xamuñu ko, ñun xamuñu ko de. Yaayu Mamy Cobra lañu xam, te yaay ji Makka julli, Makka julli, Makka julli, am ay immeuble, yor ay immeuble, yor ay immeuble. Maami moom yaay ko Mamy Cobra lu baax rek lay wax. Moom lu tax ma am fit wax Mamy Cobra musul sëy, musul tiim góor. Yaayam moo taxaw ne xale la, mu ne kenn kenn laalagul affaire kii.
Kan moo wax lool?
Yaay ji moo ko doon seede. Yaa ngi fa woon, yaa ngi fa woon, yaa ngi fa woon.
Kan?
Léegi yow moom mi ngi fa woon.
Ah, Thiam.
Guy gi mi ngi fa woon, ñëpp a ngi fa woon. Ma yaayu Mamy Cobra di ko seedeel Mamy Cobra bay jooy, yor kaamil di jooy. Man tamit ma teg sama bët loolu kay, moo tax ma mën a wax lii. Mami, bàyyil xale mag ñii, bàyyil mag ñii, ñii ay mag lañ, bàyyi leen. Nga concentré si liggéey.
Mais est-ce que bu yàggee tamit Mamy Cobra du sikk ndax?
Du sikk de.
Yàggul dara ñu dégg mook Mame Ndiaye, ñu pare déggaat lu mel ni encore ci coow yu mel nii.
Moom maam Mamy Cobra dafay bëgg, noonu lay bëggee. Moom su bëggee comme maa ngi moom a yem. Man su ma la bëggee day mel ne damay mel ne dof. Maa ngi bi ma xamee ne nag bi ma saraxee nar a yóbbu sama bakkan si laa xam àdduna. Xam ne nag Mamy Cobra nag amagul te kii yooyu si wax yi lay la tasee, yaram bi dëgër rek. Mais ñu ngi koy kott, mi ngi koy def lu ne. Dégg naa vocal boo xamante ne fan yee passé ñu naan ay dem nañ bay leen di jiiñ gi ñoom ñaar moom Maam Ndiaye, parce que bëgg la bëgg maam du bay day bëgg lu ne da si da koy daj ndax bëgg. Man mii na arrière, na arrière. Billaay, man dégg naa mu naan ay day jaay bagage ci kanam tuuti naa ko woo naan ay day tëj palaasam. Ku mu fi tëj maam moom la, bu mu tëj bagage yi na teg élément xale bu ndaw 18 ans nga ubbi ay bitik dañ lay soxlalee. Mamy Cobra 18 nga bëgg, 18 ans nga bëgg a tabax kër, mi ngi tabax sato dak Thiès. 18 ans nga bëgg a tabax jàkka, mi ngi tabax jàkka seen koñ. Mamy Cobra dafa ñeme engagement, moo tax jaay di ko catu. Na bàyyi, na bàyyi yooyu. Dégg nga, ñii ay maam lañ, ñii ay mag lañ, ñii ay magum non, ñii dañoo yàgg de. Nga bëgg a jaxasoo ak ñoom. Non, miir yi muy nekk xale ba tey maa ngi leen dégg. Ah, Mamy Cobra nekk xale bu ndaw.
Te yow paa nga.
Waaw, xale Mamy Cobra maa ko yar, xale bu ndaw la. Sama rakk lu lay àndal, Kumba. Kumba la doon àndal bi mu nekkee Thiès. Kumba xale sama rakk, sama rakk rakkaat la doon àndal. Mamy Cobra sama rakk rakkaat la, Kumba la doon àndal di def yi fi nekk. Mamy Cobra daan
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Reetaan loolu yii rek la xam nag. Mamy Cobra wa dàq théâtre Sénégal.
Mais problème bi lan la ba à chaque fois tey yu mel nii dañu koy gis seen biir, ñoom ñi nga xamante ne dañ leen woowee ay célébrité wala ay artistes yu siiw biir Sénégal, seen ànd du yàgg, seen ànd àndu jeyante la, tàqalikoo, jëwante, yàqante, lu waaye xam sa morom ci lu bon ak ci lu ñaaw di nga ko jël teg ko ci kawam.
Àndu dëmm la. Ànd bi doo gis dégg met sob ku neex kook di ànd ak Waly.
Waaw.
Ah, affaire dëmm la, moom da koy wax sax, wax na ko, wax na dëgg, affaire dëmm la. Ku jekku jekka yàqante.
Dakar moo baaxoo loolu. Yéen ñu ko xamul yi, Dakar àndu dem, àndu demul, àndu yàqante la. Moo tax ngay war a xam sa bopp. Àndu yàqante la, kenn bëggul kenn. Man sax uma xarit far. Man damay seetaan rek, du ma wax ak kenn, du ma wax ak kenn. Moo tax man dama du ma wax ak kenn. Man damaa sensible de. Man damaa sensible, du ma wax ak kenn. Man ñii laay waxal, ay Amadou seen bës ak ay Ibadoog ñooy laay waxal.
Kii Ibaadu?
Ah, ay Caam, xam ay Ibaad la, ñeen laay waxal. Man awma xarit. Xarit fi mu nekk nii damay xool lu ma dugalee sam poos rek. Lu ma wax soo ba tey ba jant soo, dama koy xool sam bopp. Lu ma wax suba ba jant soo du dëgg. Da koy natee sa bopp rek parce que.
Yow la wax suba ba ngoon.
Non, non, du dëgg parce que xaalis laay lijjanti rek. Nit ñi xaalis la ñuy lijjanti rek. Mais bu soo bari man bëggee lijjanti xaalis ba pare di def naka su dul noonu, loolu c'est faux. Mami na arrière, na bañ a wax ak na boleke, na leen boleke. Gis nga, di dem France, di dem États-Unis, di dem foofu yëpp laa ko wax. Bu mu waxateeg Sénégal, bu mu wax ak ñii maire yi, bu mu wax ak maire yi, ah.
Mais démb aussi gis nañ ci live fam mu xataraayu bëgg a teg li nga xamante ne nee na ay audio la, xam ay vidéo lomotif la, ba ñu gis yaayam di xëcconte ak moom ne ko lii boo ko tegee àdduna jàmbur yàqu, du ma nangu nga teg lii nii.
Yaay ji noonu la mel. Yaay ji noonu la, yaay ji noonu la, yaay ji dafa jullite. Yaayu Mamy Cobra dafa jullite, moo tax soo ko chaque jour su ma nee ko teggi, su tegee yaayu Mamy Cobra ma woo ko ne ko teggil maire bi. Maire bi du artiste. Mamy Cobra mooy artiste. Del teg photo Mamy Cobra. Comprendre nga? Chaque jour ma wax ko Soko. Soko tamit dafay ko commencé ëppal. Soko tamit na wa bàyyi muy def. Waaw, na bàyyi muy def. Sama xarit la, mais na bàyyi muy def.
Ku nekkul mooy jaxase tamit.
Mooy jaxase dëkk bi. Si Soko la. Soko xam nga sama xarit la moom it. Moom ku ma laaj, ku ma laal moom it mu yuuxu. Man sama xarit yi daal dañoo dëng. Sama xarit yi dëng si boppam. Mais nañ delloo xel yi si koor gi. Koor gee ngi waaj a ñëw. Nañ delloo xol yi si koor gi. Comme nañ bàyyi yooyu. Nañ bàyyi yooyu. Soko mooy jaxase sénégalais yi. Dégg naa mu naan ay su paree si Dame Sène la lay jëm. Su laalee Dame Sène nag dina ma laal. Nee na gis na ay, yor na ay preuve Dame Sène. Su yoree ay preuve Dame Sène nag, Soko nag tey damay xam nag. Lafañ naa, waaye nag bu ma kenn téye. Waaye nag Mamy Cobra dafa toll si fayu. Dañ ko war a bàyyi mu balancer audio yi.
Déet nag Mbaye.
Na balancer audio yi parce que dañ koo yàq. Na balancer audio yi nit ñi xam.
Yow dëgg. Woo jàmm yow Mbaye.
Non, non, na balancer audio yi parce que fi mu nekk nii nañ bàyyi, nañ ko bàyyi di ko ñaan naan ko sarax ma, sarax ma. Yaay booy, bàyyi Mamy Cobra mu balancer ko. Na ko balancer, na ko din, na ko teg parce que fi mu nekk nii, parce que moo tooñ. Moo ko tooñ kat, moo ko tooñ, moo ko yàq. Moo ko yàq. Moo ko yàq. Dégg nga? Moo ko yàq. Waaw. Waaw.
Keneen ki nga xamante ne dañ ko ci tudd ci mbir mi mu ngi Adji Mass, dem nañ bay dégg sax ay vidéo lomotif ak yu mel noonu. Loolu tamit sa kàddu lan la ci?
Ah, man xam nga ñoom ñoo yàq, ñoom ñoo yàq. Gis nga nit ñi suñu yàqul woon loolu yëpp du génn. Waaw, suñu yàqul woon loolu yëpp du génn. Waaw, yàq moom tamit dafa boole si kii, mais gaw ma ni sax yor nañ ay lomotif am. Gaw ma ko de. Waaw, ndama ngi si waaye gàcce ngi si. Waaye nag ay suñ ko génnee moom, ah waaw, nañ bàyyi yàqante, yàqante moom suñ ko génnee moom ma mën see barkelu. Waaw, waaw, parce que man moom yooyu rek laay seetaan parce que fi nekk nii mënutuma dara la fañ la.
Nga ne buñ ko génnee.
Waaw, waaw, ma kontaan daal. Waaw. Waaw.
Noonu daal nga gisee mbir mi nga xamante ne boobu ak léegi sénégalais ñu ngi koy métitlu di ko naqarlu ci ni àndu jigéen la, ndax tey na génn nañ fi génn boo xamante ne sénégalais yëpp dañ leen bëggundoo woon, naw leen ci seen ànd bi, mais ñu ngi koy bëgg a yàq.
Ñu ngi koy bëgg a yàq parce que Bijou Ngoné sax lii dootu ko arrangé. Bijou Ngoné lii la bëggoon, kii bi ñu booloo, moo tax mu leen doon defar ay kii, def leen ak kii. Man tamit maa ngi bëgg a naw Ndiku. Ndiku maa ngi koy bëgg a naw. Parce que gis nga fi mu nekk nii kenn déggatu ko. Ndiku mi ngi doon wax bandi la, xaw ma lan la, mi ngi leen di bëgg a yey nag. Parce que Ndiku fi mu nekk nii dafa rocceeku de. Yéen a ngi seetlu Ndiku? Est-ce que yéen a ngi seetlu Ndiku? Ndiku wax ji dafa arrière de. Moom biñ ko kiiwee ba tey dafa cof li muy cof arrière. Kenn faale, xoolal fi mu nekk nii su ma ne mu ne ko Ndiku, Ndiku nee na fi mu nekk nii palaasam la bëgg a ubbi, toog jàpp njàmburam. Waaw, su yàggee nag mu am dëgg.
Parce que Bijou Ngoné lu rafet la bëggoon. Dajale leen ñoo ñëpp, di leen sa di leen kiiloo, di leen ambiance loo, ñuy ambiance loo, di leen ambiance, di leen organiser ay sabar, di leen jox ba ñu mel ni ba ñu suñu kiiwee ba Sénégal ba ñu nekk benn niveau. Yàlla ak Bijou Ngoné la. Waaw, su leen Bijou Ngoné nag dafa war a jël seen télé, jël téléphone di leen woo, di waxtaan ak ñoom. Waaw, Bijou Ngoné def na ni mu doon def ba pare. Su lii su continuer nag, Bijou Ngoné du leen boolee si affaire yooyu de, si affaire gagnant yooyu. Waaw, wax naa leen lu leer. Bijou Ngoné dafa bëggoon jàmm rek, moo dafa bëggoon jàmm, moo tax seen ànd bi mu leen doon jaxasoo pour ñu booloo. Fi mu nekk nii booloo bi yàqu na.
Mais yow tamit Mbaye, nga nekk koo xamante ni tamit bu ñu génnee sa diggante ak Mamy Cobra, kenn nga koo xamante ne ci Sénégal yu mel nii bu amee, waroon nga mën a jël sa téléphone, donte ne mënoo dox def médiation. Mais taxawaay bi nga taxaw, nañ dugal, nañ wax. Mais est-ce que bëgg nga jàmm ci réew?
Déedéet, nañ dugal, nañ wax, parce que yàqante yàqante la. Affaire yi affaire dëmm la.
Waroo see dox jàmm.
Affaire dëmm sama yoon nekk si, parce que Mamy Cobra si boppam laa am ku ko laa xam, ku ko laal, man moom rek laay defa fi mu nekk nii. Moo ma tax a jóg man si seen yow. Sama affaire Dakar sama yoon nekku si de. Dakar de, Dakar sama yoon nekku si ñoom. Dakar sama yoon nekku si ñoom. Dakar sama yoon nekku si ñoom. Man Thiès laa dëkk. Waaw, sama yoon nekku si ñoom de, parce que joxuma ñu ma lekk, joxuma ma naan, maay dundal sama bopp. Nañ ñokk, nañ ñokk fële.
Déet.
Salopard.
Ah man damaa mujjee tiit ci yow kay Mbaye, àll bi ngay waxee fu mu nekk nii tey.
Nañ ñokk fële, sama yoon nekk si waa Dakar. Ay jëwkat lañ, jëwkat, ay yàqante lañ. Waaye ku ma yàq te nga xam te ko ma yàq, preuve yu bëri laa am fii.
Preuve lan?
Man yor naa ay audio de, damaa noppi rek, damaa noppi rek. Billaahi wallaahi, yor naa ay audio bu baax, waaw. Waaw.
Ñaanal ko rek moom it le motif am bañ a génn.
Kan?
Congaan bu seen buzz.
Congaan.
Waaw.
Mi ngi wa soo moytu le motif tam dina génn de. Congaas gaa yi ngi koy commencé mere de. Affaire audio Adama xaw ma ñaax nañ boobu, ñu bëri mere nañ ko si. Ñu bëri mere nañ ko si, waaw, mere nañ ko si. Man dama ko bëggoon a woo sax, mais woo ma.
Yow yoroo le motif am moom congaan.
Non, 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 mais maa ngi koy dégg de.
Man maa ngi koy dégg kay. Ñu
Maa ngi dégg ay le motif congaan de. Man congaan oustaz laa ko tegoon. Mais oustaz boo xamante day dugg si lu yoonam nekkul, ah man.
Mais tamit leneen loo xamante ni tamit bëgg nañ ci waxtaan muy mariage Adamo tamit Mbaye.
Waaw, Adamo moom message na ma dem, wax ma ko. Ma ne ko moo gën nag ngay nekkaale bi, parce que nekk jël xale bu jàmbur. Si xool kii ko si xaw ma nan lañ ko waxee, kidnappé ko. Dégg naa ay waajuram ñu ngi ko doon seet. Bi ñu ko gisee kër Adamo la ne kon bàyyi leen ma takk ko. Ah, jël xale bu jigéen di nàmp rek te bañ koo takk, te oustaz Adamo war woon def loolu, di nàmp guddeeg bëccëg te takkoo defoo dara. Ah, Adamo tamit wax na ma ko démb, wax na ma ko démb. Nee naa man mënu maa dem France, mënu maa dem fenn, maa ngi nii toog. Waaw, bu ma ko yëgal. Lan la ma ko yëgalee? Ah.
Mënoo dem.
Mënu maa dem fenn di.
Mais rafetlu nga li nga xamante ne Adamo def na ko, muy bëgg a teel soxna.
Waaw, bëgg na. Man nag dama ko yéene woon Sénégal mu génne ko si saaga yi. Adamo saaga la war a wàññi parce que oustaz la.
Lan mooy oustaz?
Ah, Adamo dafa war a bàyyi saaga. Saaga la war a bàyyi. Man fi mu nekk nii sax maa ngi ko ah waa réew mi tamit ku fi nekk foog nga saaga. Ah, parce que dañu lay tooñ. Waaw, dañu lay tooñ, vraiment dañu lay tooñ, billaahi.
Adamo Mbaye nag bokk nga ci ñi sénégalais tamit di laaj sa mariage quand?
Man kay fi nekk ni sonn naa. Billaahi, dimbale ni ma ngir Yàlla. Su ngeen ma dimbalee ngir Yàlla, yéen journalistes yi, takkal ma jabar ma sëy, parce que sonn naa trop trop trop, sonn naa billaahi. Su ma tëddee guddi du ma nelaw, su ma tëddee guddi du ma nelaw.
Lu tax?
Du ma nelaw, sama xel bi yëpp si affaire bi lay nekk. Sama philo, sama xarit bi, sama xel bi yëpp foofu lay nekk. Même man daal, Pawlish tàggu naa ko benn jour, ne ma ko damaa bëgg a takk. Pawlish ne ma bul takk.
Kon dalaa soxore, dalaa soxore.
Non, man Pawlish lan moo tax mu ne ma bul takk parce que man
Caam a ngi nii, laaj ko bi mu takkee yàggul, waxal ak Caam yow la.
Ah, Caam amee neex na.
Gisoo ni mu leen.
Man fi mu nekk nii dof sax su ngeen ko sangoon jox ma ko ma nekk ak moom, parce que sonn naa, sonn naa trop trop, li may yëg sama yaram. Billaahi, Cheikh Sarr barki dem woo naa ko. Cheikh Sarr animateur. Ma ne ko Cheikh Sarr dooma ngir Yàlla, yow kilifa nga, ngir Yàlla yàgg Padros dox leen ngeen takkal ma jabar. Cheikh Sarr di ma weer si rajo.
Kon yegg na la foofu Mbaye.
Billaahi, barki Rasulullaay, fi mu nekk nii su ngeen ma sangaloon dof ma egg si moom, parce que sonn naa trop trop trop. Jël saabu yi nekk si kër gi yëpp, saabu yëpp fi mu nekk nii jeex na, parce que da ngay waaru.
Ay bekk nga yor de, bu doo def dara de.
Waaw, fi mu nekk nii saabu yi muy dimbali, damay mballu rek. Billaahi, sonn naa trop, sonn naa. Mooy dimbali leen mu ngeen takkal ma jabar.
Amoo koo bëgg, gisoo ko bëgg yow.
Non, man fi mu nekk nii Mais aw ma xaalis. Da ngeen maa war a takkal jabar, jabar bi forcé ma ko. Forcé leen ma jabar, sonn naa.
Am naa benn xarit bu tudd Musli Fall, naa la ko may.
Waaw, may ma ko ngir Yàlla. Xoolal, fii laay tëdd si guddi gi. Lal bi day xale yi jigéen ñi suñuy fóot sama darab bi dañu naan lii la la, lii la la, du ma xam loolu la laay wax. Xam nga suñu naan mag yaa mën a suturaa sa bopp. Mag yaa mën a suturaa sa bopp. Sama lal bi day tooy xepp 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 xepp.
Gént la.
Def ay taas taas yu weex. Xale yi jigéen ñi sa mbindaan su ñëwee day fomp rek di kii. Am naa appartement, am naa lépp kay. Na ma xale yi jigéen nañ ma ñeme ñëw. C'est que dañ maa ragal, xaw ma. Dañ maa ragal parce que dañ maa ragal. Billaay sonn naa de. Caam, Caam, dimbale ma ngir Yàlla.
Ah, Caam sa xarit la de tam.
Caam, dimbali leen ma ngir Yàlla.
Takk na bala fi am, takk na xale ñëpp takk nañ.
Te sedd bi.
Pawlish.
Sedd bi day sedd sedd sedd. Yàlla dafa def loo xamante si jigéen. Su ngeen su soo sàngoo ak jigéen. Xal li xal di sëfër, li xal ci seme xal, soo tiimee xal.
Lu muy tàng tàng tàng.
Looloo ko gën a tàng. Ah, man affaire dafa ma jaaxal quoi. Affaire dafa garaaw. Yàlla, non, Yàlla buur bu mag la. Loolu nag fi mu nekk nii, loolu pour nga am ko, non, jamais de la vie c'est le.
Te yow da nga bëgg découvrir fu mu nekk nii.
Waaw, loolu ma découvrir ko, ma découvrir ko, mu nekk dëgg sax. Xam nga ma nekk ak moom. Fi yaatu na.
Est-ce que duñu xaaraat fii ak 6 mois ba nga commencé dox, ndax fu mu nekk nii moom?
Non, nii laa ko soxlaa. Man damaa sonn, billaahi, nii laa ko soxlaa. Man fi mu nekk nii feebar naa. Xale yi jigéen ñi ñëw sama kër, banaana doy na, pomme doy na, xaalis doy na, ay wax doy na. Fi mu nekk nii damaa bëgg ñu dimbale ma. Waaw, ñu dimbale ma.
Nga sëy.
Ku seet, ku ñëw, ku ma ñëw seet, mbay ça va, yaa ngi si jàmm, jege ma. Waaw, kii ma di ma raay si ma soulagé, may génnee li nekk si man. Parce que appartement bi fi mu ne fii maa ngi fiy nekk, waaye sama xel nekkatul, toogatul.
Te ci mbedd mi laa la fekk léegi nga toog.
Waaw, parce que fi mu nekk nii maa ngi commencé jaax, maa ngi commencé dof. Sama xel yeneen a siy nekk. Te accident bi li ma koy retourné sama xel di ko nekk sama xel dafa may dofloo. Léegi il faut am jigéen boo xam mooy nekk sama wet, di ma raay, di ma fóon, di ma yooyu, may mën a découvrir àdduna. Loolu laa soxla fi mu nekk nii.
Loolu nga soxla.
Loolu rek laa soxla, soxla ma dara.
Sénégalais dégg nañ la. Dinañ la si jàppale bu baax a baax a baax. Xam naa ni du ma la teelu yàgg, ndax comme ni nga ko waxee rek, tey amaana sax da nga ne woon sax doo génnaat du wax, waaye ki nga xam ni tey mooy sa jigéen di Mamy Cobra tax nga génn aussi jàkkaarloog sénégalais pour partager ak ñoom ay kaddu. Kaddu yi nga xamante ne da nga leen koy ñaaxaat ñoom ñëpp rek laataa ñuy tàggoo, yan kaddu lay doon?
Fi mu nekk nii, xam nga laa leen wax, sénégalais ku yàq, ku leen yàq.
Te ni wax naa ko ginnaaw coow yi nga xamante ni lépp am na, yàqante bi, waxante lu ñaaw, lu waay xamal sa morom génnee ko teg ko ci internet bi. Léegi nit ñi dem nañ ba amatuñu sax fit wax téléphone, war ñu waxtaan ak nit. Yan kàddu ngay sensibiliser askan bi ci yu mel nii?
Sénégal yàqu na. TikTok dafee war a jóge. Man booy TikTok yi rek laa gën a bañ sama àdduna. Booy TikTok yi, non, ñoom booy yi duñu bàyyi lii TikTok bi te dem liggéey. Booy yi TikTok bi, barki démb am na ko ma fi romb mel ne star Michael Jackson sax ñoo ko moo raw. TikTok du liggéey. Nekk si TikTok bi ratatatatat, soo rombee nit ñi mel ne ku nekk star. Bala maa dee ñu ne ay sama ménageur lay xaar. Ndey lii waaye xoolal man def yëfi dof, ñu naan ku yàq nit bi, ku yàq nit yàqal. Ku yàq nit yàq ko. Kuy xas nit xas ko. Waaw, ku xas nit xas ko. Waaw, ku jëw nit jël ko, jëw ko. Jeex na tàkk. Waaw.
Loolu daal nga gis.
Waaw, loolu laa gis Sénégal.
Macha Allah, kontaan naa bu baax ci dalal la. Nii rek lañu ko seqee woon ak moom à travers Sénégal Buzz 221. Di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf mbokk yi.